Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne ñu ngi fii ci APEX 3 ci jumaa ji, incha Allah. Fas yéene leen déttal li nga xam ne mooy xutba Imam Tidiane. Mu ngi fas yéene waxtaan ci li nga xam ne mooy at-tahuur, maanaam laab. Incha Allah dinañ ko déglu, bu ñu paree luñ ci mën a jànge rek ñu mën ko jëfe, incha Allah. Seen émission Sawtul Minbar moo ñëwoon fii ci APEX 3, incha Allah. Fas yéene leen indi li nga xam ne mooy julli gi. Bu ñu paree it dañu am benn bande annonce boo xam ne sàkku ndimbal la ngir chantier bi, ndax jumaa ji ku ko xool xam ne des na, liggéey bi des na, waaye ñu ngi woo mbokk jullit yëpp ñu jàpp ci liggéey bi, incha Allah. Ki nga xam ne nag mooy responsable bi, Pa Ali Mbeng, numéro mu ngi nii: 977 986 23 83, 77 986 23 83. Képp ku ko woo, lépp loo mën a participer ci jàkka ji rek dina yegse, incha Allah. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu gis ne loolee borom bi subhaanahu wa taala digle, nga xamante ni alquran dañu see sonn. Yàlla xamal ñu si alquran ne yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen nammee taxawal julli, na ngeen raxas seen xar kanam, raxas seen loxo ba si conc ya, waaye masaa seen bopp, raxas seen tànk. Loolee borom bi wax si aaya boobu, bu ñu xoolee, Yàlla dafa tudd ñeenti farata, ñeenti farata yoo xamante ni munta jaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw yokk si benn, muy an niya, ndax mbooleem jaamu Yàlla booy def, bu ko yéene lalul, jaamu Yàlla boobu kenn du ko nangu. Yeneen si borom xam-xam yi yokkaat si ñaar, muy at tartiibu wa dalku. Boo demee si al axdari yokka la lool, waaye boo demee si ñeneen ñi ne al muwalaat wa tartiib, mooy kii di jàpp na fexe jàpp bu muy def mu nekk lu mët, nekk loo xamante ni du ko gaawantu, du bàyyi yenn cër yi, mais nay mat sëkk. Te loolu incha Allah dina leer si kanam. Jàpp boobu nag, bu fekkee ne da nga ko defee ni ko borom bi subhanahu wa taala santaane, am na ay xéewal, am na ay ngëneel yu bari yu si borom bi subhanahu wa taala wax, mu jaare ko si làmmiñu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yow jaam bi, buñ la doon laaj lan moo waral ngay jàpp, na nga tontu tontu yii. Bokk na si li waral ngay jàpp mooy jàpp dafa am ay meññeef, am ay njëriñ yu bari yoo xamante ni boo ko xamee, Yàlla subhanahu wa taala mën na si defal ay xéewal. Bokk na si meññeef yooyu bi si gën a màgg, kii saxoo jàpp, Yàlla da koy bëgg. Borom bi subhanahu wa taala wax na si alquran karim: inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg ñii di tuub, ñi saxoo tuub, waaye dafa bëgg ñi nga xamante ne ñi saxoo njàpp. Kon loolu rek waroon na tax mbooleem jullit yi fonk njàpp, ngir bu ko defee borom bi mën laa bëgg. Ndax borom bi subhanahu wa taala bu la bëggee, day woo Jibril ne: Jibril, man bëgg naa diw. Naadaa Jibril fa inni uhibbu fulaan, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Bu ko waxee Jibril, Jibril wër si kaw asamaan na: inna Allaha yuhibbu fulaanan fa ahibbu. Yàlla neen dafa bëgg diw, bëgg leen. Kon yow yaa ngi dox si kaw suuf, di góorgóorlu si kaw suuf, kaw asamaan xam la, bëgg la. Lu ko waral mooy mën na am da nga taxaw woon ak lii di jàpp. Ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla ñu Yàlla boole bëgg. Bokk na si li nga xamante ni moom la xéewal yi borom bi subhanahu wa taala jagleel kii saxoo njàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bi nga xamante ni Abu Hurayra radiallahu taala anhu moom moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: inna ummati yatuuna yawma alqiyama gurran muhajjalin. Ëllëg yawma alqiyam sama xeet dañuy ñëw, bu ñu agsee foofu dal leen di xàmmee ay xàmmeekaay yoo xamante ni day nekk seen xar kanam ya ak seen tànk ya ak seen loxo yi. Gurran muhajjalina, boo ko déggee mooy seen kanam yi dafay leer, waaye seen loxo yi leer mooy gën a leer làmp. Bu ko defee képp ku seen ñu mel noonu, ñu xam ne ñii ñu ngi bokk ci xeetu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax benn si saxaaba yi doon na laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ëllëg yawmal qiyaam ni doomu aadama yi di bëri, nooy xàmmee sa xeet? Mun dafa mel ni ku am fas wu ñuul kukk dugg si biir fas yu ñuul kukk yoo xamante ni dara raxu leen, waaye yow sa fas wu ñuul woowu kanam gi dafa weex, tànk yi weex. Fas woowu bu duggee si biir mbooloo fas bu jigéen wala yu ñuul yooyu, ndax doo ko xàmmee? Ñu ni ko axakay. Muy sama xeet ëllëg yawmal qiyaam doon nañu mel. Lu ko waral? Min atharil wudu, min athari al wudu.
Li waral loolu mooy njàpp yi ñu doon jàpp fii si àdduna. Kon naka te njàpp am na solo, comme ni nga xamante ni noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee si xadis boobu. Moo tax yonent bi di soñ di wax ne man istataa minkum an yutila ghurratahu falyafal. Képp koo xamante ni da ngay góorgóorlu booy jàpp mëtal sa jàpp, bu boobaa na nga ko def. Bu fekkoon da nga waroon raxas sa loxo ba si conc yi, na yéeg ba si kaw, ndax loolu mooy mëtal bi. Bu fekkoon da nga waroon raxas sa tànk mu yam si dojooree, na nga ko yéegal ba si kaw, nga xamante ni mën naa yam ba si yeel ya. Loolu mooy an yutia ghurratahu falyafal. Ngir bu ko defee loolu yépp ëllëg yowmal qiyaam day jur leer goo xamante dafay ballee si yow, te leer googu da nga koy soxla, comme ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla waxee si Alquran, mu ni ëllëg naafeq yu góor yi ak yu jigéen yi dañuy woo ñi nga xamante dañ gëmoon Yàlla, daan jaamu Yàlla, amoon leer, day wax di leen wax ne unduruna naqtabis min nuurikum, xaar leen ñu, bu ko defee ñu ñiitoo seen leer. Ndax ñooñu nga xam ne ñoo gëmoon Yàlla dañuy am leer, mais naafeq yi duñu am leer. Ñu ne xaar leen ñu ngir bu ko defee ñu ñiitoo seen leer gi ngeen am. Ñi gëm Yàlla leen déedéet, irji'u waraakum faltamisu nuura, dellu leen àdduna ngeen uti leer, mais fii moom du ngeen fi am leer buy bàyyi ko suñu. Kon loolu moo ñu xamal ne leer boobu ngay am ëllëg yowmal qiyaam la ngay soxla, ndax bi ngay jéggi siraat borom bi day dogal jamono boobu day lëndëm, waaye boo amee leer borom bi subhaanahu wa taala jàppale la. Kon loolu moom mooy li yoon di wax. Kon bu ngeen di jàpp na ngeen mëtal njàppale ngir bu ko defee ëllëg yowmal qiyaam ngeen am leer boobu. Bokk na si li tax borom bi subhaanahu wa taala digal ñu jàpp ak xéewal yi si mën a am, mooy kii saxoo njàpp Yàlla da koy jéggal ay bàkkaaram, yëkkatil ko ay darajaam. Jamono bi ngay jàpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na cër woo raxas bàkkaar dafay rot di génn. Kon loolu xéewal la bu Yàlla defal kii di jàpp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax saxaaba yi ne leen ala adullukum ala ma yamxu llahu bihi alxataaya wa yarfau bihi darajat, ndax yéen du ngeen ñëw ma xamal leen loo xamante ni dafay laabal seeni bàkkaar, dafay effacer seeni bàkkaar, waaye tamit di yëkkati seen daraja. Ba mu waxee loolu saxaaba ne ko balaa ya rasulallah, aha kay, wax ñu loo xamante ni dafay yëkkati suñuy daraja, dañuy jéggal ay bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na leen isbaaxul wudu inda al makaarih, na ngeen di jàpp jamono boo xamante ni jàpp dafa metti. Saxaaba yi ba leen yonent bi waxee loolu, boroom xam-xam yi firi ko mooy am na jamono boo xamante ni ngir nga laal ndox dafay metti, muy jamono seddaay nga xamante ni léeg-léeg bu sa imaan yéegul pour nga jàpp jàpp bu jot du yomb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono boobu ngay jàpp jàpp bu mët, borom bi jéggal la say bàkkaar waaye yëkkatil la say daraja. Moo tax mu ne loolu dafa bokk si li nga xamante ni moom mooy jéggal jaam bi ay bàkkaaram, di ko yëkkatil ay darajaam. Kon loolu loo fay déggee mooy jullit bi jamono bu yégee ne amul njàpp na gaaw dem jàppi, na gaaw dem jàppi ngir bu ko defee Yàlla mun ko jéggal ay bàkkaaram waaye yëkkatil ko ay darajaam. Xadis boobu imaam Muslim génne na ko. Bokk na si li nga xamante ni moom mooy xéewal yi nekk si jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu si xadis boobu nga xamante ni Thawbaan moom moo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam ne waalamu anna xayra amalikum salaa, xam leen ne seen jëf yi gën a màgg fa Yàlla mooy julli. Jëf yi gën a màgg si borom bi subhanahu wa taala mooy julli. Loolu boo ko déggee mooy julli la ñuy njëkk xool, awwalu maa yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyama as-salaa. Li ñuy njëkk xool ëllëg yawma alqiyama mooy see julli. Bu baaxee lépp baax, bu yàqoo duñu xool leneen. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu ni nag wala yuxaafidu ala al wudu illa al mumin. Ki nga xamante ni moom mooy takkoo ak njàpp mooy ki nga xamante dafa gëm Yàlla. Illa mumin mooy ki nga xamante ni dafa gëm borom bi subhanahu wa taala. Kooku moom foo gis dafay takkoo njàpp, ndax loolu moom mooy wane ne kii ku gëm Yàlla la. Kon loolu ba léegi dafay wane ne kii di jullit bi ku gëm Yàlla foo ko gis dafay takkoo njàpp, comme ni nga xamante ne noonu la ko islam jàngalee. Mbokk yi, bokk na si li nga xamante ni moom la xéewal yi njàpp am, bi si gën a màgg ëllëg yowmal qiyaam jaam bi génn àdduna Yàlla tàbbil ko aljana. Te jaam bi nga xamante ni moo nekk si kaw suuf di fi dukkat amul lu gën a tedd ëllëg yowmal qiyaam mu ñëw Yàlla gërëm ko tàbbil ko aljana. Moo tax borom bi doon wax si alquran wa ridwaanu min Allahi akbar, ngërmande bu bàyyee ko fa Yàlla amul lu ko gën a bàgg, amul lu ko gën a màgg. Moo tax Yàlla waxaat si beneen aaya mu ni képp koo xamante ni koo muccal safara dugal ko aljana faqad faas, kooku mooy ki texe. Bokk na si li nga xamante ni moo lay texeel ëllëg yowmal qiyaam nga jàpp ñaan ñaan gii. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax si xadis bii nga xamante ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu moo ko solo. Yonent bi ne man tawaddaa fa ahsana al wudu, képp koo xamante ni dafa jàpp rafetal ni muy jàppee, rafetal ni muy jàppee. Kon loolu tamit jar naa bàyyi xel. Kon bul jàpp rek nu mu la neexee, waaye na nga rafetal jàpp yi. Mu ni bu fekkee da ngaa jàpp rafetal ni ngay jàppee, nga pare wax ashhadu an laa ilaha illa allah, maa ngi seet ne amul kenn ku ñu war a jaamu si dëgg ku dul Yàlla, waaye nag kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla la, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, wala wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mu ni boo waxee ñaan googu ba noppi, wax si lii: allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma boole si jaam yii di tuub, nga nangul leen seen tuub, waaye maa ngi lay ñaan nga boole ma si ñuy laab. Mu ni boo waxee wax jooju, futihat lahu thamaniyatu abwaabil janna yadxulu min ayyuha sha. Bu boobaa dañ koy ibbil juróom-ñetti buntu aljana yépp. Bu ubbee ko, bu Yàlla dogalee mu génn àdduna, ñu ne ko xoolal buntu aljana yaa ngi nii, tànnal bu la soob mu jaar fa dugg. Ki am loolu mooy ki nga xamante ni moom moo jàpp jàppin wu rafet. Fa ahsana wudu la wax, nga jàpp jàpp woo xamante ni dafay rafet. Te buñ nee jàpp wu rafet, buñ koy tënk si gàttal, ni ko Ousmane Ibnu Affan solo si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis Ousmane dafa ne sahaaba yi: xool leen ma, ma jàpp. Ousmane jël ndox ma raxas loxoom ñetti yoon ba si takku jara ya. Ba mu noppee mu gàllax ndiku sarax ndiku, da koo boole gàllax ndiku sarax ndiku ñetti yoon. Mu pare raxas xar kanamam, pare daa di raxas loxo ndeyjooram ba si conc ba, raxas loxo càmmoñam ba si conc ba, masaa boppam. Boo xoolee xadis bi andiwul masaa nopp, mais dafa ne masaa bopp, te arab bu ne masaa bopp rek nopp si lay bokk. Mu ni mu masaa boppam, raxas tànkam ba si dojoor ya, mu pare. Ba mu paree mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ma jàppee noonu la jàppee, ni ma jàppee nii ngeen gis noonu la jàppee. Mu ni bu fekkee da ngeen góorgóor di jàppee nii, bu ngeen jullee ñaari rakka ñaan si borom bi subhanahu wa taala, Yàlla jéggal leen seen bàkkaar, bu fekkee diggante ba ngeen di jàpp ak diggante ba ngeen di julli def leen si bàkkaar. Kon loolu moo ngi xamal ne jàppin woowu benn la bi nga xamante ni saxaaba yi mu ñu ko jàngal, mu bàyyi ko si jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, si gàttal loolu moom mooy yenn si xéewal yi jàpp am. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla boole si laab, Yàlla nañu Yàlla may jaamu Yàlla boobu ñu jàpp, ñu koy def guddi ak bëccëg. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fi al-awwalin, wa salli alayhi fi al-akhirin, wa salli alayhi fi kulli waqtin wa hin, wa salli alayhi fi al-mala'i al-a'la ila yawmi ddin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqa kullan minna lisanan sadiqan dhakira, wa qalban khashi'an muniba, wa amalan salihan zakiya, wa ilman nafi'an rafi'a, wa imanan rasikhan thabita, wa yaqinan sadiqan khalisa, wa rizqan halalan tayyiban wasi'a, ya zal jalali wal ikram. Allahumma ij'alna min ahli al-Quran alladhina hum ahluka wa khassatuka ya arhamar rahimin. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina, wa 'allimna minhu ma jahilna, warzuqna tilawatahu wa tadabburahu ana al-layli wa atraf an-nahar, waj'alhu hujjatan lana ya rabbal alamin. Qumu ila as-salat yarhamukum Allah.
بسم الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Istawu wa tarasu. Ñu jekkal sàpp yi baax ñu gën a toog. Allahu akbar.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Ngoon nañ xam ne tey waa Média Info TV ñoo fi ñëw, ñuy doomu Yoff di liggéey ci diine ji. Ki ko jiite tey Ñëw fii imam la ci imam yi la bokk, bokk na ci association des imams et oulémas de Yoff, muy imam Muxtaar. Dig la ma oo ci guddi 22 heures ne ma tey dañ fa war a ñëw. Maa ngi jégalu imam Pape, di jégalu mbooloo mi ñëpp, moo tax ma yéex a ñëw pour installer leen. Maa ngi jégalu ci ñi nga xamante ne dama leen déranger pour ñu jóg pour caméra bi ña ki nga xam ne mooy caméra mën a dugg. Maa ngi ci jégalu bu baax a baax, di baalu ak ñëpp. Ngoon imam, dañuy bàyyi rek bàyyi Ali, incha allah nga wax ci li nga xamante ne jàkk ji soxla nañ ko, dañ ko bëgg mu dem ci incha allah ci mbooloo yi, mbooloo yi yëg ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di nuyu imam Tidiane. Déglu nañ li nga xam ne mooy waxtaan bi, am na solo. Mu ngi doon waxtaan si li nga xam ne mooy tahur satrul iman, mooy wàllu laab. Moo ndiloo ñu li nga xam ne mooy jàpp, wax nañu njëriñu jàpp. Incha allah bu ko mbokk yi dégloo dinañ ci jëriñu. Beneen bi it, suñu wayjur yi toog mooy Amir Ousmane Faye ak Papa Diouf ak ki nga xam ne mooy Pa Ali Mbeng, ñoom ñooy kilifa jàkka ji. Di jiital nag si nuyoo bi imam Cheikh Tidiane Guèye, moom mooy imam ratib bu jàkka ji. Di nuyu it APEX 3 yëpp, di nuyu suñu mag, suñu xarit maam Issa Samb muy chef de quartier bi, di leen ziyaara bu baax a baax a baax. Jàkka ji nag ku ko gis xam ne dafa nekk ci travaux, moo tax ñu ne woon bu ñu jëlee xutba bi ba pare, bu ñu paree incha allah ñu jël loo xam ne képp ku ko dégg di bàyyi defal Yàlla, képp ku ko dégg rek bëgg lislaam jëm kanam, ñu ngi lay woo ci liggéeyu jumaa ji. Kon dañuy bàyyi suñu wayjur ba Alim Mbeng incha allah mu wax kàddu yi. Bu ñu paree incha allah ñu jox Amir Ousmane wala imam Tidiane mu defal ñu ñaan incha allah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Imaam Mokhtar, jërëjëf. Damay dem directement rek ci projet yi nga xamante ne moom la ñu am. Biir jàkka ji war nañ def finition biir jàkka ji, def rafetaay bi, décoration yi. Soo génnee ci biti, ñu ngi actuellement ñu ngi ci coupole bi, ñu ngi defar coupole bi, pareegul. War nañu karale soroor bi biir ak biti, parce que dañ ko bëgg a karale yépp béton, lépp lu fi béton dañ ko bëgg a karale, def ci ay verre, karale extérieur u jàkka ji. Terrasse bi war nañ ko protéger. Li des ci liggéey bi dafa bari. Mur de clôture bi war na am ay grilles, war nañu def pavage. Ñu ciy woo ñépp nag, di woo waa defal Yàlla yi, di woo waa diaspora, képp ku ñu mën a dimbali rek. Am na ku fi indi ndimbal léegi, Yàlla na ko Yàlla fay. Imaam, ma jox la li nga yeggali ci des. Ñu ñaanal waa Média Info, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di gërëm seen directeur ak seeni collaborateur. Jërë ngeen jëf.
Man sama wax du ci bari, mooy rek ne ñuy gërëm comme ni ko Bilal waxee, Mokhtar ak ñi mu àndal waa télé bi. Man dey am naa mbégte lool. Li fi imam Cheikh Tidiane Gueye bàyyi woon ba léegi moom la mbokk yi def. Muy dem dafa wax ne jàppal leen imam Ousmane, moom rek mënu yor jàkk ji. Mais sama mag di sama xarit, sama kilifa imam Pape jàppale na ma trop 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 jàkk ji. Imam Tidiane dafa sori, heure bu ma ko waxee rek mu ñëw def li ko war ci jàkka ji, dellu demaat ci daara ji. Maa ngi gërëm Bilal yépp, bàyyi ma benn Bilal. Jàppale ngeen ma, jàppale ngeen waa quartier bi. Jàkka ji amul benn problème, wallahi alazim, benn amu ko, benn problème, benn amu fi. Lu ñu bëgg rek mbokk yi defal ma ko. Bu ma xëyoon tey laaj 1 million, 1 million gën léegi. Loolu lépp ci mbaaxu quartier bi la ak waa BCEAO. Yàlla neen Yàlla fay. Ñu ngi oo BCEAO, ñu ngi oo Yoof, bàyyi ñu kenn. Képp koo xamee man nga jàppale waa jàkki ji rek, ñu lay xaar te Yàlla tax.
اللهم صل على محمد في الأولين، وصل عليه في الآخرين، وصل عليه في كل وقت وحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالثلج والماء والبرد ونق من خطاياهم كما ينقى ثوب الأبيض من الدنس، وباعد بين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب. وصل الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi dolliwaat sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jaajëfal bu baax a baax waa APEX 3 si dalal bi. Dégg nañ seen message, am nañ yaakaar ne bonne volonté yi dinañ ñëw. Di jaajëfal bu baax a baax imam Ousmane Faye. Waa di nuyu ñëpp nag, di ziyaare ñëpp. Seen émission Sawtul Minbar tey moo ñëwoon fi nga xam ne mooy APEX 3. Waaw, ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di ziyaare ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.